Nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far, dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Xoolal fa, yaa may gis wala gisoo ma?
Gisuma la.
Fa léegi nag continué loolu. Nee ko gisoo ma. Wax loolu, loolu leer na.
Leer na, demal ne ko gisuma la.
Mais ni muy nekkee nii.
Waaye saa yi wax loolu. Waxa.
Waa.
Bu saa yi bu ma gis de.
Yow yi man de àdduna bi daa ko yow.
Yow lan moo sa yoon ci àddina bi? Waaye demal rek ne ko gisuma ko, ay àddina bi. Wax loolu rek.
Kuy sàq bi dal.
Wax loolu, wax loolu.
Yow ma yaa ngi bëgg miir bi.
Li ay fen leen te ne la lii jànguma ko de, nit ki ne nii. Ñi nga
Waaye yow si yow kon looy demee foofu jàngu affaire looy demee ay yónnante. Nee ko ma fi, nee ko ma fi, demal.
Waaw, ki lu ko tax?
Waa lii nit mën na ko. Li nga gis nii nga
Eh, ku la ne gisuma ko gisul la. Man nga fen trop moom it kii. Gisoo ko xëy gisoo ko. Da nga xam trop mu ni gisoo ko. Eh, njànk. Kaay.
Ok.
Nekku fi de. Nekku fi daal.
Fu mu dem?
Ah, xaw ma ko de. Ñu ne nekku fi.
Bi mu génnee yàgg na.
Gisuma ko, damaa dugg rek gisuma ko. Gisuma ko de.
Léegi ma yóbbante la ci moom.
Ah?
Nekk su ñëwee.
Waaw.
Na ma def signe, dégg nga?
Mu def la signe.
Dama ko soxla, c'est urgent.
Waaw, waaw, xanaa ko sa femme bi la.
Ki la doon wax lu tax wuyu?
Waaw, waaw, affaire la.
Affaire lan la?
Kii xam naa, xam Waaw, waaw, xam naa ko.
Ndaw si la de.
Affaire lan la?
Ki la doon dugal ci oto bi.
Waaw.
Eh.
Ñuy dàqanteeg moom.
Waaw.
Moo la woo de.
Waaw, xam naa ko de. Xam naa ko de.
Waaw, lu tax de ma?
Booy gis ne wala gisoo ma.
Eh, lu tax wuyu ji woo? Gis nañ la yaa ngi nii, wax ñu lu tax di wuyu ji woo rek yow.
Xan?
Yow lu tax wuyu ji woo?
Fam. Bëgguma kaa gisaat.
Lu ngeen jote?
Lu xew?
Da la.
Non, am na lu xew nag ñaaw.
Non, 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 voilà, xool ko, voilà.
Yow sama xarit nga nag.
Voilà, daa xew.
Waxal rek, waxal rek lan mooy.
Waxal rek lu xew.
Voilà.
Da ngeen a xeex.
Non, non, xewul de.
Lu ngeen jote?
Dara.
Waaw, waxal ko.
Xuloowu leen.
Waaw, waxal rek.
Ma sonn rek.
Ah.
Loo sonal?
Femme dafa bëgg ay affaire, ay njoosaat, ay dóol, ay daw daax, ay affaire yu dama sonn.
Ah, yow njoosaan looloo lay sonal.
Njoos Waaye door dàq
demal wuy waa yow.
waay bu fekk waay waay waaw.
Door dàq méttiwul nag, dama door dàq.
Waaye da dàq commencement bi la rek, waaye nekkul day continuer loolu. Ay affaire day changé affaire yi.
Lan la?
Ah.
Waaw.
Waaw.
Femme dafa soxor.
Nu mu lay def?
Day doolaat si ginnaaw.
Waaw.
Waaw.
Ah, d'accord, mais yow soxna si.
Waaw.
Ànd nga ak sa sago?
Dama la nuru dof?
Yaa ngi xalaat. Yooyu ni la nit ñi meree noonu laa la meree.
Ci lan?
Ah, yu soxna si nit ñi nekk fi, nit ñi. Nga topp dof bi loo koy dee?
Ah, foofu ngay waxee.
Ah, fi lay waxee, fu may waxee.
Li nekk ci dof bi nag bu nekkoon ci yow ma topp la.
Danga koo xool fii. Yo essayé woo ko di. Doo essayé waa ji ba pare. Teg ma essayé. Yow ma ni, soxna si, essayé ma. Essayé woo ma. Ma testé woon da, deux rouges laay génne, deux rouges. Tif, tif. Courant bi ma yor. Ci ndey ko la. Oh. Ay, ba may ñamoon. Ba ma ñamoon xam maa neex. Tef lay def. Tet. Jëlal batterie rek la. Tet.
Ma bàyyi lekk waaye, gannaaw waay.
Waay, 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 xool bu ñu waxal nag. Dóor ginnaaw loolu rek daa tax nga jafe.
Femme li ma waxoon ak.
Musal, musal, musal te nga wax.
Ay yàq la nga ma doolal.
Ah, baax na pour nga wax. Léegi waaw. Door dàqe après.
Femme, kon.
Ah.
Femme damaa waxoon ne kañ si kër dama laa bëgg.
Waaw.
Fa ne femme bi.
Waaw.
Ok. Doom. Fu ma kay, ok, ci duus na ma sangul.
Waaw.
Après ma naa safu foofu, ma ne xam pour ba pare doo sangu.
Waaw.
Femme bi ne ma da ngaa yàgg ci duus, bàyyi ma sangal.
Waaw.
Mais que moom xalam kër balaa ma.
Mu sang la. Moo ne neex la
Kii, sa ginnaaw daanub de.
Ginaar gi. Ginaar yi nekk la. Nii lay mel, day nooy. Waaw, après sang bi.
Mu ne kaay sangal. Ma ko bàyyi la nga def, bàyyi loolu, loolu baaxul. Ma góor laa, i jigéen nga, bàyyi ma sang sama bopp. Mu ne bàyyi ma sang la.
Maa nekk baax na. Af ma jàpp nii si kaw. Mu jàpp ci kaw, ma jàpp si kaw, mu sama sang. Di ma sang. Sang fii si bopp bi fii mu gaaw. Raxas tànk yi mu gaaw. Mu ñëw fii nii. Taxaw fi lekk.
Boobu yow su meeku nga taat ne.
Boobu solo dara.
Puy la ma wet.
Wut nga de wut.
Waaw. Mu sangoo set diwuma ay affaire ma ñëw noonu.
Dem nga ca diw ga te defu nga àggale wa sang bi de.
War a xanaa lax na ma saxal fépp.
Fépp la raxas.
Dem foofu ma toog ah femme indi ak njal. Njal Soow ma naan.
Nga naan. Waaw.
Mu indi ma ginaar bu weex sax ko mu nëbbi de.
Waaw.
Ma lekk ba suul.
Waaw.
Ah femme yi jékki rek ne ma ne xool njoos.
Njoos waaw.
Waaw.
Ma kafoo de yi de. Ma doole ma de.
Ah.
Mu doolaat ma.
Waaw.
Ma ne ko dëkk doole dafa ko tas.
Waaw, wallaay dëgg la.
Rek jóg jóg topp ko.
Nga topp ko.
Waaw.
Waaw.
Dóor ko mu dóor ko mu doolaat ma yéeg ci kaw la ma fekk mu dóor ko mu dóor ko mu jël ma mat ko léegi yéeg ci kaw nag ma jékki rek ma sama yaram set bu koy.
Surtout jom. Surtout jom.
Ah.
Jom.
Booba mu yëg leneen kay loo xam bokkul woon ci man Ah mais loolu nag waaw loolu xam ko.
Baax na, li ngay xam nan ko. Yaa yey bañ a dem.
Waaw loolu kenn mënu cee dëkk. Léegi sax du ma ne ko yoon tool yoon tool.
Saa yoo demee noonu ngay def.
Waaw ma ne ko waaw yow.
Yaa yey bañ a dem. Yaa yey bañ a dem.
Yow léegi njoos sasul sax day ñëw rek.
Day door rek directement.
Waaw yow day ñëw rek gars yi teewoo ko gars yi teewoo ko instrumental muy la.
Mu commencé rek.
Muy la waaw.
Ah da nga sonn.
Képp xam ma ne ko loolu
Mënoo ko xam naa fi ñaari nijaay yu la mën a remplacer.
Bëgg a dee wequ.
Ma ne yëpp man lijjanti dama ko xanaa la xanaa xanaa léegi. Man nag fi noonu bu ñëwee dama seet gisoo gisuma leen gisoo leen ma moom bu ma gis.
D'accord.
Ah dimbale ma ci loolu la.
Yaa yey Bëgg a dee wequ.
Ku bëgg a dee.
Waaw bu koy saay. Bu fa ku dof ba dem foofu.
Ah.
Sa la jàppee. Soo ñëw da ngay laam.
Ah.
Da ngay laam doo dox si tànk de.
Ah.
Waaw moom sax lay def.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a
Ma set. Waaleykum salaam.
Sëñ bi na nga def?
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Naka yite yi?
Lépp tawfeex.
Alhamdulilah.
Siyaar nañ la bu Alhamdulilah.
Sant bu baax a baax. Fan mooy kër noom grand ñànku?
Dara ñànku yooyu de jox nga cër dof bi feele.
Dof ban?
Dof la feele de.
Fii la ñànku dëkk, grand ñànku.
Waa kër gaa yi.
Nan laa mën def ba gis ko?
Ah ah ne day dox fi lay nekk ak yéen saa mu tëdd fii. Fii daal mooy kër gi.
Doo ma dimbali nga fexe ma gis ko.
Ma wol la ko.
Waaw.
Xoolal ma fii de.
Waaw, maa lay xoolal.
Maa yor bi fii.
Incha allah.
Dof la de.
Waaw, yow dimbali ma rek.
Ma ne ndax xàmmee nga ko, dof la de.
Non, xaw ma ko, mais dama koy dégg rek.
Xam naa la.
Dem ca ndaw.
Yu mel nii ngay bañ a dégg.
Pour dem ca ndaw.
Ah yow bàyyi ma, yow xam naa xamante nan yàgg nañ ko bàqi.
Yàlla
Yàgg na xam naa ndey. Ah xanaa boo xiifee.
Yàlla
Moo ne ñun ñi buñ ko demoon tam am dara de. Lii mu def njànku kat bu ñu ko defoon ñu jël nag.
Yaakaar nga loolu.
Njoos sang la ba nga seet njoos la. Ngeen bëri jëm ca lal ba.
Ñaa ngi ko xale la.
Njaa ngi koy mën xale.
La ma nga
Dañuy naa ni reen dem.
Ay waay, maaleykum salaam.
Maay jéggalu de. Maay jéggalu ci aller retour.
Moom kay tayoo ko.
Lu xew?
Ñànku.
Nee na demul.
Ah du kooku de.
Kan la?
Keneen la.
Keneen la.
Kan?
Deuxième personne.
Njànku.
Góor wala jigéen?
Njànku. Njànku.
Ñànku. Ah du kooku de. Nekkul kooku. Keneen la.
Nee na keneen la. Nee na keneen la.
Du kooku de.
Kaka la ka.
Ku ko wax, góor la wala jigéen?
Benn waay.
Ah kon baax na, dama wuy ji.
Góor.
Dama wuy ji.
Kooku góor la.
Dama wuy ji.
Wul kii. Ak fenkat la ma tey sax saa waa nee ko na ñëw.
Nee ko mi ngi ñëw, demal.
Nee ko na ñëw.
Déedéet, demal wuy ji.
Sa waay nee ko na ñëw.
Déedéet, demal wuy ji.
Waaw man so na ñëw.
Ah demal woo waa ji nga ko mu
Na ñëw waaw ma imbécile la.
Waaw dëgg la kay, dëgg la Demal wax waa ji mu ñëw.
Na ñëw.
Ànduñu sax de ñoom.
Waay waa ji le.
Ànduñu de. Ku góor ki de àndu ndax daa ñoo de. Ku góor la de.
Waay demal wax waa ji mu ñëw rek, mu mel ne muus muy jàng wax nii.
Na ñëw. Na nga fexe ba mu nekk góor nag.
Moo gën a wóor de, moo ne yow mii gars yi dañ laa tekku kii waaye kii woo de.
Sa waay su fi indee femme bi dina am lu ko
Su fi indee femme maa njëkk a wax ak femme bi. Mu bàyyi la tout tranquillement, doomu jàmbur nga. Yow tee ngaa uuf palaat bi rek. Uuf ko Déedéet, déedéet, uf ko, uf ko.
Waaw, tegal nii rek. Bilaa garaaw.
Ah déedéet, dina garaaw kay, ndax yóotu bi metti na torop, uf ko. Xiifoon nga de. Dërëm nag ni nga ñaawe nii nga mënee wan nag.
Yaay jaay ndox mi nii?
Waaw, loolu otes la. Otes la, benn 500 la sax, waaye wàññi naa ko, daa gëjee dox.
Waaw, am na 500 laa lay jox man.
Waaw.
Ndax jaral na ma ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ana ñu?
Nee nañ nga ñëw.
Ma ñëw.
Waaw. Fayagoo de.
Nga xaar ma dugg génn fay la.
Ay.
Xaar ma dugg génn fay ko.
Déet, otes bi demeewul noonu.
Waaw, mais kon ba téyel sa ndox.
Naan nga ci doo ko laalaat. Lii boo yëkkatee rek yaay jël.
Boo yëkkatee yaay jël.
Lii bu jugee rek.
Yow sa ndox mi xanaa dafa lamb, man xam nga dama amul jot sax, dama nekk si liggéey bu mag. Man 100 laa lay fay, ndax bu dul dara sax effort bi nga def ak man.
Ñu dafa seer de, doo mënul wàññi, mënul jar loolu.
Lan? Yaa ni ma 100. Nga ni wàññi woon nga ko sax.
600 la.
Waaw, kon téyel sa ndox, bu mu ñëwee jox la 600.
Am problème. Su otes yi c'est yombul quoi. Wala nga ñëw wala a yàkkamti. Man mënu naa ko jaay de. Man yenn saa damay waaru quoi, man koo laa nag. Lépp xaj bu dee bi, dof bu am bayre, ñëpp di lëngal. Man wër gi yëpp sax kii méttiwu ma, mii kii. Lu tax ñamu ma?
Tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, eh, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, eh, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal, eh. Gan yomb naa muñal, eh.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.